Leneen nekku fa. Mbooleem ñi ñu suul ñu ngi tabara Yàlla rekk a sañ 25 milliards d'individus mu ndëxëñ leen ci biir suuf si. 25 milliards d'individus Yàlla ndëxëñ leen ci biir suuf si. Bu deful woon sécurité barsax, àdduna tukki. Bàyyi nag 7 milliards ñoom ñuy taxawaalu ci kaw suuf, ñii di bay, ñii di liggéey, ñii di togg añ, ñii di togg reer. 7 milliards yi nekk ci kaw suuf, waaye 25 milliards a ngi tëdd ci biir suuf si. Bu sécurité amul woon ca barsax, àdduna tukki. Maa la ko wax, waaye sécurité rek a fa nekk nag. Kenn du la jox kayitu ndox, kenn du la jox kayitu courant, waaw waaw, kenn du la fayu impôt, kenn du la laaj dara. Tabarkalla, bu fekkee da nga nekk soppe yonent bi rek nekk fa, ah, kooku lu ko dàq amul, lu ko dàq amul ci barsax. Barsax bu bonoon, sama turandoo kenn du ko tudde barsaxul maxtuum. Maa la ko wax, maa la ko wax. Bu fa musiba nekkoon, Cheikh kenn du ko tudde al barsaxul maxtuum, al xutbul maktuum wal barsaxul maxtuum. Kon kenn du ko ko tudde. Yàlla xam na ko. Ndeysaan, sama baay bu baax bi, Sëriñ Abib Taal bi gaañu, radiallahu taala anhu, ba mu tëddee ca lalu hôpital la ma yónnee lettre, jox ko Pam Malick, di ko jox ko Cheikh. Pam Malick indi lettre bi, ma jàng ko, mu ni ma bu leen nit ñi waxati maktum rek yem ca, nañ lay wax al qutbul maktum. Ku baaxoon la ci man, wallaay ndeysaan, ku baaxoon la ci man, ku baaxoon la ci man. Ma ni ko bi ma amee 7 weer ci àdduna laa jëkk gane ji